Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Asalaamaaleykum soppe yi, rawatina soppe yi imaam Saalixu Ñang bu Dabaax Malik, imaamu juma CTO. May présenté bokki jullit yi ci réew mi ak ñi ci bitim réew secret bi nga xam ni dama koy defal xale yi def examen, moo xam rentrée en sixième la, moo xam BFEM la, moo xam bac la. Bu mu ci rek ci kàttanu Yàlla, soo jokkook imaam Saalix, Yàlla mën naa dogal sa njaboot at mi. Ku jot ci vidéo bi nag, na ko partagé, ndax xale mooy yaakaaru ëllëg. Te sama baay daf ni ma woon: soo amee looy saraxe, sarax ko mag, ndax wàllam wéy na, waaye soo amee looy leble, lebal ko xale, ndax xamoo lu muy doon ëllëg. Daañu joxe tamit ay fasu ndigg pour ñi nga xam ni ndigg luy metti def leen a sonal. Ku bëgg a jokkook imaam, mën na woote ci numéro bii di feeñ ci vidéo bi. Vidéo bi nag, ku ci jot na ko partagé. Ku ko partagé, lépp lu Yàlla subhaanahu wa taala di séddale ci xeetu yiw, Yàlla bu la ci kenn ëpple. Daañu ñaanalaate tamit ci lépp lu baax ci kàttanu Yàlla. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala dolli ci réew mi jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Suma numéro mooy 77 060 96 70. Ku woo imaam rek, imaam dina la wax fi ma féete, nga ñëw sàkku ñaan pour sa njaboot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, man la imaam Saalixu Ñang bu Dabaax Malik. May ndokkeel jullit yépp ci gàmmu gi ñu jóge, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñu teewewaat ko at yu baree bari. Di may nag waajur yi kiis yoo xam ni incha Allahu dañ koy defar pour xale yi. Képp ku am doom muy jàng, bëgg lu mu jàng xam ko, mën nga ñu contacter. Bu fekkee xale bi day jàng di fàtte, mën nga ñu contacter. Bu fekkee xale bi tamit bëggul jàng, mën nga ñu contacter. Muy ay kiis yi ñuy defar di ko may xale yi, ndax xale yi ñooy yaakaaru ëllëg. Di leen mayaale tamit loo xam ni day tax xale yi jub ba pare juboo ci seen biir, duñu xam cigarette, duñu xam sàngara, duñu xam dara lu bon. Di mayaale tamit ñi am njaboot gu jigéen loo xam ni suñu ko takkalee xale yi ak saafara boo xam ni su ko xale yi naanee, incha Allahu taala, fekk dégguñu alxayri ak jàmm, góor du nekk ci seen xel. Ku ci bëgg nag, mën nga woote ci 77 060 96 70, mooy numéro WhatsApp bi, 77 060 96 70. Ñi ngi koy may père de famille yépp ak mère de famille yépp, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Vidéo bi, ku ko partagé tamit, Yàlla nga teewe gàmmu déwén. Ngeen àndoon ceeg seen mbokk imaam Saalixu Ñang, imaamu jumaay CTO bu Dabaax Malik. Mën ngeen a jot imaam ci 77 060 96 70. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.